Te suñ borom nungul ñu ko, nungul ñu koor yi ko jiitu ak yi ci topp, te yàggal ñu fi ban yàgg ko woor ay koori koor. Te suñ borom diplôme bi mu ciy joxe ci koor muy taqwa, di ragal Yàlla, Yàlla na ci suñ borom defal. Suñ waxtaan tey ñu fas yéene ko jëmee ci xaswatu Badr, maanaam xeexu Badar. Mi ngi amoon ci 17 fan ci weeru koor. Muy xeex boo xam ne moom la lislaam njëkk a xeex, di nga ñaay loo xam ne moom la lislaam njëkk a am. Jàngat yu bari tim nekk ci, ñu jël ci ak gëm Yàlla ak njàmbaar ak topp ndigal yonent bi, lépp ñu mën ko ci jëlee. Ni ko wolof di waxe ne bu lëg lekk aloom na ko gërëme coy, mooy ñun bu ñu jotee ci lislaam, suñ borom mi ngi jaare ci xare Badar bii ca lislaam ubbi ko ba muy dox ba egsi ci ñun. Kon waa lu Badar du ñu ràññi ko ñoo xam ne wari si lu na fàtte. Mooy tax bu weeru koor bu ñëwee rek ba fan yu ci digg bi nga xam ne toll ak 17 fan ñu ci leen waxtaane, ngir seen njàmbaate gi defoon nga xam ne dañoo jaayoon seeni bakkan te dara taxuloon a jóg lu may aar lislaam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ahlu Badar di leen a fonkoon ba nga xam ne bu ma saan toog ñoom ñoo koy wër. Xam nga lislaam dañuy per ay catégorie, maanaam dañuy gën a maq am ëppante maqaama. Comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu jàllee, Ababacar moo ci topp ci maqaama, Omar, Ousmane, Aliyu. Bu ñoom weesoo al-mubashiru bil janna, maanaam fukk ñi nga xam ne yonent sallallahu da leen a bigaloon ne leen da ngeen dem àjjana, ñoom ñoo ñu topp garaat. Bu ñooñu paasee nag ahlu Badr ñoo ñu topp, mooy ñoo xam ne ñu am garaat ci lislaam. Bu njëkk sallallahu alayhi wasallam mosaan toog nga xam ne di waxtaan, saxaaba yi dañ koy wër, waaye ñi nga xam ne ñoo koy gën a jege mooy ahlu Badr. Bu dee xaw nañu am na ci ku ci xaw a tardé sax ba yéex a ñëw, bu fekkee ñeneen ñu toog bu ñëwee buñ ko séenee xam ne kii ci ahlu Badr la bokk, dañuy arrière may ko mu ñëw jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yonent bi foofu leen tegoon, ndax seen maqaamam kenn du ko werante. Nga xam ne yonent bi mosaan toog rek ñoom ñoo koy wër. Nga xam ne bu ñeneen toogee sax ñoo xam ne ay saxaaba lañ, ñëpp di ay saxaaba lañ, waaye buñ séenee kenn rek mu bokk ci ahlu Badr dañuy arrière may ko mu ñëw jël place gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ba nga xam ne ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo waxal ci boppam ne ba muy ñaan suñu borom daan ko suñu borom dig ba ma ko digoon indil ma ko, ndax suñu borom dana ko danaa la jàppale. Muy ba ni jógee di jëlee kar yi njëgg ma, yonent bi di ñaan ca biir xayma ba naan suñu borom la nga ma digoon indil ma ko. Suñu borom ne ko, maanaam yonent bi la ko wax ne kuréel bii, maanaam muy ña doon xeex Badar, mu ne kuréel bu ndaw bi ci lislaam day boo xamee ne faagaagal na leen kenn du la jaamu ci kaw suuf. Kon yonent salaam moo wax suñu borom ne ko ñii kuréel boobu nga doon xeex Badar bu leen faagaagalee bu leen faatee doo amati keneen ku lay jaamu ci kaw suuf. Kon ñun bu dee jaamu Yàlla ci kaw suuf nan ko sant ahlu Badar, xam ne ñoom la yaral jaare ñoom ñu tayle woon seen bakkan xeexal lislaam ba am ca ndam, ba ndam loola ñun moo ñu yóbbaale ban am ndam ci lislaam ba tey jii. Kon moo tax ñu leen di fàttali woo Badar, maanaam turu benn waay la woon noo xam ne moo moomoon teen ba nekkoon foofu, ñu koy wax teenu Badar. Ñu ne xeex ba mi ngi amoon ci guddig àjjuma 17 fan ci weeru koor, ci atum ñaareel bi ca gàddaay ga, maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu mu jógee Màkka dem Madina ca ñaareelu at ba ca la xeex bi am. Maanaam weeru koor yi ñuy woor nii ci at mooma ca lañ ko farataal, ñuy weeru koor. Korite gi nii bëgg a jublu tim ca lañ ko amee woon, muurum koor mi ni bëgg a joxe tim ca lañ ko amee woon. Kon ñaari atu ca gàddaay ga yu bari xew na ca loola la xewoon. Ca gannaaw nga ñaay yi nga xam ne ci la jullit yi amoon ba nga xam ne jëlee nañ ci alal jooju lañ commencé di génne muurum koor ba na gën ñuy génne muurum koor, loola ci xeex bi ci la bàyyi woon. Waaye li ci gën a kiimaanu mooy xeex bi jullit yi ba ñuy dem ñoom xeex taxu leen a jóg. Xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu gàddaayee jógee Màkka dem Madina dafa jógoon rek dem, yóbbalewul dara ngir rawale ji diineem. Saxaaba yi bi ñu yëgee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàddaay na, ñoom tamit dañoo jóg rek gàddaay fekki ko. Nga xam ne gàddaay du mbir moo xam ne mu simple la. Xëy na léegi booy xool diggante bi sax mel ne Makka ak Madina dafa jege ngir jamono ji ni mu changé, waaye bu njëkk ban koy def boobu da nga koy mën a joxe misaal ji Ku jógee Afrique yi dem Europe ci soriwaay noonu la meloon jeewee jamono. Nga xam ne ñoom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne moo gàddaay rek ñoom lañ jóg fekk ko, yóbbalewoon dara, kenn yóbbul dara. Xam nga dëkk boo xam ne fa nga juddoo, sa ndey juddoo fa, sa baay juddoo fa, say maam juddoo fa, sa alal ja nga am lépp nga am ko, diine rek tax nga bàyyi lépp, bàyyi dëkk ba, bàyyi say ndey, bàyyi say baay, bàyyi sa alal lépp ngir fekk kële yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon mbirum gàddaay du mbir moo xam ne lu simple la, te li leen taxoon a jóg du dara, wutiwul fa dara, fa ñuy jëm xamuñu ko, dañoo dem ngir pas-pasu diine rek moo leen yóbboon. Kon ñun bu ñu amee diine ñu gën a xoolaat ci saaba yi, gën a xamaat suñu bopp, xam lii ñu yor mooy lan. Xam nga koo xam ne comme ñun ñi dëkk Sénégal gii, ñu dëkk Sénégal gii, juddoo fi suñuy baay juddoo suñuy maam juddoo fi, ñu am fii suñuy alal, ñu xëy bàyyi fi lépp, yóbbuwun dara, loxoy kese ngir dem fële, dem Europe wala nga dem ci beneen réew ngir diine kese. Kon loolu du lu simple. Kon diine
Yomal xiyaam rek gën a seer. Ma ne dem yomal xiyaam rek gën a seer.
kon imaam ni nga ni mu ko waxee. Kon moo xam ne li ñu am nii dañ ko war a bañ a caaxaane. Xëy na ñun dañoo juddu fekk suñuy waajur ak suñuy maam nekk ci ba daanaka ñun xamuñu lu ñu yor, maanaam lu ñu yor ñun lislaam xamuñu ko, ndax dañ cee juddoo rek. Moo tax valeur bi mu am dëgg-dëgg joxuñu ko ñu parce que mooy xamuñu ko. Waaye da ngay xool ñii, da ngay ku ne day xalaatal sa bopp nag. Saxaaba yi seen gàddaay googu ñu xoolaat ko baax. Magum jëmu juddoo ci barab, sa ndey juddoo fa, sa baay juddoo fa, nga am fa alal, liggéey liggéey ba toll ni nga toll, dégg nekk buum jëmu, nga jekki xëy benn bis bàyyi fa lépp, bàyyi fa say soxna, bàyyi fa sa doom bi nu ngoo dem ku nu dem nga wacc ko fa, bàyyi sa soxna, bàyyi sa lépp, dem ngir diine kese. Fa ngay jëmi xamuloo fay wuti, amoo fa dara. Yoon bi salaam ba mu demee mu seexale leen nag ala lansaar ñi nga xam ne ñoo nekkoon foofa, kenn ku ne mu am njaati bu mu la booleel. Waaye ñi nga xam ne diine ni mu yàgg a foore ak dem na ci waa lansaar yi sax dañu ne kuñ la booleel nga xam ne moom la la seexaleel, nga ne damay jël sama alal xaaj ko jox la. Alal ni mu neex nga liggéey ko, kii bokku leen dara, xamantewu leen. Li leen boole mooy parce que islam rek. Yonent bi boole na diw, boole naa la ak diw, comme mooy yow fi nga dëkk kii gan la, mu ne boole naa leen, nga ne xaaral ma jël sama alal xaaj ko jox la benn xaaj bi. Am na ñu ne dem na ba sax ku am ñaari soxna ne xaaral ma fase benn soxna si jox la ko ngir diine. Kon ñun buñ bokkee diine liñ bokk war nañ koo xam. Xoolal ñee la leen diine jaraloon, liggéey sa alal nga mën koo xaajoo koo xam ne bokku leen dara, mosu leen xamante, bokkul lu may diine kese. Ñun nag da ngay am diine ba pare, bokku diine ji ba pare di xalaat lu leneen lu ñuy bokkaat. Bokk mooy diine, ak mbokk dëgg mooy diine. Sa baay bi la jur, bu ngeen bokku diine bokku leen dara. Ndax bu dee ab jullit nga, sa baay di yéefar, même bu faatoo doo ko doon, du ngeen doon, kon bokku leen dara. Bokk gi am mooy diine. Nit bu ngeen xasee bokku diine bokk ngeen lépp. Saxaaba yi foofu la newoon, ñun tam foofa bu dee suñu maqaama egguñu war nañu ko góorgóorlu jéem leen roy ca ñooña, jéem a egg foofa. Xeex boobu tamit li mu ko wax mooy bin gàddaay nga xam ne yóbbuwul dara seen loxoy kese. Bu njëkk waa Màkka yi da daan commerce, maanaam du yónni ay conteneur ni ñu ko wax ci jamono léegi si, dem fële jënd fa marchandise, ñu am ñu ko convoyé, ñu waat ko Màkka jaay ko delluwaat, noonu la daan def. Waaye bi sallallahu alayhi wasallam déggee ne waa Màkka yi am nañ seen conteneur yi war a jàll, ñu ne kon ñun suñu alal yi kon lépp fa leen ko bàyyi Màkka, indiwul dara. Waa Màkka jël leen seen alal di romb fii, ñun nañ leen jël suñu alal yooyu ñu nangu ko parce que seen alal la. Ñoom loolu moo leen taxoon a jóg, waaye xeex taxu leen a jóg. Bi ñu jógee nag yoon bi ànd ak ñu tuuti rek, bi mu leen nañ dem waaju ñu waaju xeex, dañoo jóg rek kuréel bu néew rek ngir dem dajee karwaan ba leen nangu seen alal yooyu moo leen taxoon a jóg. Waaye ba ko waa Màkka yi déggee xam ne yoon sallallahu ak itam ñu ngi leen di kar, ñu teggi yoon woowu jaarale woon neen yem nag. Bi ñu teggee ba pare nag daal di yéene ca Màkka nag leen yoon salaam jóg na ngir karal seen alal yi, wax leen yéene ca kaw leen waa Màkka yoon salaam jóg na ngir nangu seen alal yi. Bu ko dee ñi nga xam ne ñëpp amoon nañu alal ca conteneur nag, ku mënta dem da nga yebal kenn pour mu xeexale pour nangu alal ja. Nga xam ne Màkka demoon dajale ba ay kuréel yu baree bari nga xam ne ëpp nañ junni nit. Te ñee waa Madina bi ñuy doog a jóg jóguñu pour xeex, lan amoon daanaka lim bi gën a wóor 313 nit, 313 moom lañ génne woon. Ban génnee tim ñaari fas kese lañ yoroon, benn fas boo xam ne Subayri moo ko moom ak boo xam ne Miqdaad moo ko moom, ak 70 giléem moom la nga xam ne seen moyen transport yëpp 70 giléem la ak ñaari fas, muy 72 nga xam ne loolu la am ci loolu la yóbbu ci 313 nit. Xam nga kon 313 mënuñoo bokk 72, kon nga xam ne moyen yoo xam moo leen yóbbu sax amuñu ko woon.
Waaye nga xam ne dañuy def par ñetti nit, par ñaar ñooy bokk jënd gileem. Nga xam ne sax lu leen yóbbu Badar ñoo amuñu ko woon sax, ñàkk ay moyens, jóguñu woon pour xeex, yoruñuy ngànnaay, yoruñu moyen de transport. Nga xam ne kii da ngay yéeg ci gileem bi, bu doxee ba mu yàgg nga wàcc, sa morom yéeg, noonu lañ la def. Kii maanu yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax, yonent bi dañ ne ko woon kaay jox la jënd gileem, mu ne déedéet, damay def ni ñëpp rek. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dafa bokkoon moo ñett ñoo bokkoon gileem gi, moo Seydina Ali ak ku wax Mursid, ñoom ñett ñoo bokkoon génn gileem gi. Waaye yonent bi sax fi muy jàngaleeg mat mooy bu ko neexoon ko mooy kilifa gi, ñu ne ko nan la jox gileem nga war. Ah, bu doon seen jamono léegi day war rek, waaye comme xam na ne ñoom kenn mënut a li ñu am ci matériel mun mëtalu leen, mu def comme ñëpp rek. Ñoom ñett ñoo bokk génn gileem. Bu yonent bi salaam toogee war a war ba ca kanam wàccaat jox Seydina Aliou, mu war ba ca kanam wàccaat jox Mursid, noonu la def ba keroog ñuy egg. Kon kilifa yi war nañoo jàngee foofu ci matu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak wàcce gum wàcce boppam. Xam ne saaba yi sax bëgguñu woon loolu, waaye moom wàcce gi wàcce boppam tax moo tax mënu ngoo maase comme ñëpp rek. Waaye nañu koy waxee arma Màkka bi, ñoom bi ñuy jóg, ñoom bi ñu déggee ñu ngi saraat, dañu jóg pour xeex moom, lépp loo xam ne yoroon ko ci ngànnaay dañu yóbbaale pour fas yéene dajeeg jëlee. Demoon nañ ba ci 1300 ba ñuy départ, loolu la doon. Amoon nañ 600 yoo xam ne ay mbubbi weñ lañ sol. Waaw, bu njëkk dañ naan fet ak jaasi, am na mbubbi weñ yoo xam ne boo ko solee rek mën na laa musal ci jaasi yu demee noonu. Amoon nañ 600. Giléem yi nee nan mënuñoo xam nu toll ndax bari. Abi Jahlin moom moo leen jiite woon, moo jiite woon arma bi. Waaye bi demee ba ci diggante bi nag, ñu dégg na ne le karawaan ba raw na, parce que jaar nañ beneen mbedd ba teggi na jullit, kon raw nañ. Kon ñu ne léegi nañ wàññiku, comme ñoom dañoo jógoon ngir nangu seen alal, seen alal raw na, nañ wàññiku. Waaye Abi Jahlin moom comme jóg na pour xeex daal, ne nañ dem rek faagaagal leen benn yoon mu jeex, ñu nopp la ci ñoom. Bani Sarat nag ñu ne ñeen ko dañoo jógoon ngir suñu alal moo jógoon tegoon a jóg di xeex, comme alal jaraw na daal ñun nañ wàññiku. Lu ma 300 ci seen biir ñooy wàññiku. Comme ba ñuy jóg 1300 la woon, lu ma 300 wàññiku na ci ña ci des départ dem fas yéene dajeeg jullit yi. Dañuy wax tur bu baax tamit, dañuy wax ne genn wàllu turu Abi Jahl booba moo ko indi musiba, mooy réer gi mu réere woon rek. Genn wàllu turu boobu moo tax muy jóg naan ndax ba morom ya wàññi ko rek war naa wàññi ko, waaye naan ku repp ci xare lu mu jën xeeb ko, moo tax mu continuer rek fas yéene dem ci xeex ba. Waaye xeex booba nga xam ne ni ma la ko waxee, lu mat 1000 ñee gàtt gàtt mat nañ 1000 moom, ñii 300, waaye taxul ñu daw dër fas yéene jàmmaar la ñoom. Ba ci nga xam ne jullit yi 14 ñoo ci faatu, ñoo ci sayid ci xeex Badar boobu. 6 al muhajir leen, 8 yi di al ansar. Waaye ci yéefar yi rey na ci 70. Comme ñoom seen lim ba la muy bari bari teewul 70 nit rey nañ ko ci ñoom, jàpp ci 70 tim ay prisonniers de guerre. Kon nga xam ne ndimbalul suñu borom ñëw na foofu dëgg-dëgg. 300 nit ak 13 ñoo xam ne waaj ñu yoruñu matériel, amuñu préparé pour guerre, dajee ak junni yoo xam ne dañoo waajal seen bopp, lépp lu armée ñu yor ko, 600 mbubbi weñ, yor seeni fas, yor seeni giléem, dajee ak ñoom 14 lañ ci rey. Ñee jullit yi rey nañ ñoom 70, 70 personnes rey nañ ko ñoom, jàpp ci 70 prisonniers. Kon nga xam ne jullit yi ak njàmbaar yàgg naa feeñ ci ñoom. Waaye li am différence mooy dañoo bokkul ñoom ñaar. Jullit bi moom day xeex ngir pas-pasu diine, moom day yemale dellu kër ga faat dem àjjana rek. Kii yéefar bi nag moom day xeex ngir bëgg a dellu këram. Bu moo tax ñoom ñaar buñ xeexee rek seen xeex du mën a yem. Kii xeex ngir bëgg a dellu këram ak ki nga xam ne day xeex lu mu am baax na. Jullit yi moom buñ xësee jàkkaarloo yéefar yi moom dañ yemale faat dem àjjana ak dellu seen kër, ñoom dañ yemale lu nu am baax na. Ñee nag ñoom dañuy xeex ngir gañe, bëgg du bëgg ku leen jam, dañu bëgg a delluwaat mucc. Moo tax seen xeex bu ñuy dajee rek day am différence. Waaye teewul yoon bi salaam xam gi mu xam suñu borom, teewul suñu borom waxoon na ko dana la dimbale, dimbali comme karawaan ba jàll na, kon li ci des mooy xeex bi rek moo ci des. Kon dimbalu xeex bi yoon bi salaam mi ngi koy xaar ci suñu borom, ne ci xayma ba di ñaan suñu borom, di ñaan naan ko suñu borom indil ma la nga ma digoon, di ko wax ne kuréel bu ndaw bi ci lislaam de boo xamee ne gañeen leen kenn du la jaamu ci kaw suuf. Di ñaan di ñaan di ñaan ba lambaay bi mu yoroon wadd, maanaam manto bi mu soloon mujj wadd. Seydina Abubakar ceebu moo ñëw jël mbalaan ma muuraat ko ko, ne ko yonent salaam li nga ñaan doy na, Sa borom dégg na te na nangul li ngay koy ñaan. Kon ñu déggati foofu ab julit day ñaan. Yonent bi salaam doon ne suñu borom wax ne ko dana la jàppale, mu wóor na ne ko dana ko jàppale te day ñaan, ndax ñaan gi rek jëmmi ñaan ak jaamu Yàlla la. Kon dañuy ñaan, day ñaan di ñaan ba làmbaay ga biir waddu, Seydina Abubakar tegaat ko ci kawam ne ko suñu borom nangu na sa ñaan, la nga la ko ñaanoon dana la ko may. Moo tax boo demee ci Jazbul Xuloob, Sëriñ Tuubaa mi ngi tagg foofu ci waa Badar ñi di njëkk a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mi ngi naan salli ala laysin safa bi yawma badrin is wasfa maa si'abil unafa bi hadil muasami. Mu ñaan suñu borom def salaatu wasalaam ci gaynde gi nga xam ne saafara na ci bisu Badar ba mu ñëwee, ànd ak saxaaba yi nga xam ne ñu sell ay julli lañ ca kóllëreem gu mag ga. Am Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu bari woon yërmande noonu la aay woon ci yéefar bi mel ne gaynde, na ko suñu borom misaale ci Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam ashidda al kuffar ruhamaa baynahum. Jullit yi yërmande gi dañ koy def seen diggante, waaye buñ jàkkaarloo yéefar yi dañuy mel ne gaynde. Yonent bi salaam bu ma saan jàkkaarloo yéefar yi day mel ne gaynde, waaye bu ak jullit nag day yërmande moo ëpp yërmande képp ku am yërmande. Mu ne salim ala badrin jala du jal xuluba wa ala sawi maqaamaat la wa isbi wa azimi. Mu ñaan salaatu wasalaam, mu ne Yàlla na nekk ci Badar, maanaam yonent salaam dañ ko daan misaale ci leer gi mu leer weeru Badar. Comme weeru Badar 15 fan ni muy leere, yonent salaam moo ko rawoon, moo tax ñu ko daan misaale ci kooku. Mu ne Yàlla na doolu xéwal ci nga xam ne dafa meloon ne weeru Badar. Mu ne dàq na lëndëm xol yi, yo xol yi bu njëkk dafa lëndëmoon. Yonent salaam bi ñëwee indi lislaam moo leeral xol yi. Mu ne xat qaama xayrul basari wasal xiyaari summari ila sawi takaburi kal badri wa anjumi. Mu ne dëgg-dëgg taxaw na ngën ji mbindéef nekk ca diggu kuréelu jullit ya, ñu nga jëm ca boromu rëy rëy ga mu yéefar yi. Mi ngi mel ne weeru Badar bu nekk ci biir biddiw. Saxaaba yi niñ leere ba mel ne biddiw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa leeroon ba mel ne weeru Badar, noonu la ràññee ko ci ñoom. Mu ne yawman bi istadat nidaal, yawman bi istadat qitaal, yawma taarufi rijaal, yawma ridaawul wajami. Mu ne bis la boo xam ne tar na fettante ba, maanaam fettante gi yéefar yeeg julli doon kii, mu ne tar na. Bis la boo xam ne tim tar na ci moom reyante ba, fettante tar na, reyante ba tar na. Mu ne bis la boo xam ne ci lay góor ñi xamante, maanaam kenn ku ne ñu xam la ko Yàlla jaral, comme ni mu ko waxoon léegi. Ñee jóg nañ ngir défendre seen diine, ñee jóg nañ pour seen intérêt àdduna. Moo tax bi leen xoolee kenn ku ne dana xam la ko sa moroom jaral. Mu ne bis boobu mooy bisub ngërëm ak bisub tuskare musiba ñeel yéefar yi. Keroog jullit yi ñëpp am nañ ci ngërëm, suñu borom ci leen gërëm, ñee itam yéefar yi bis boobu mooy seen musiba ci ñoom. Mu ne wa saalika yawmul falaax li sintidaayin wa rabaax li sirtiqaahin wa salaax li kulli saxsin muslimi. Mu ne bisu booba bisub tono la, maanaam bisub bénéfice ak bisub ay xéewal ngir ñu jub ñi muy jullit ñi. Bisub yéeg la tim, maanaam am ay maqaamatim yow seen daraja gën naa kawe ci bis booba. Bisub defaru mbir la tim, waaye ñu ko am mooy bépp jullit, mooy jullit yi keroo seen maqaama gën naa yéeg, am maqaama moo xam ne amul ko woon, seenu jub gën a kawe, seen bénéfice gën a bari. Mu ne yowoon bi xat xafara sunoo ba man xat xadara xitaaluhu Rabbul wara kabiran kalamami. Mu ne bis la boo xam ne sunu borom jéggal na bàkkaaru ñëpp ñu fa teewoon ca rayante ba. Sunu borom jéggal na leen, moo xam bàkkaar bu mag wala bàkkaar bu ndaw. Bisu Badar ña ko fekke woon, maanaam li ñuy wax mbaa Yàlla, sunu borom di leen mbaa Yàlla. Ñëpp ñu fekke woon Badar dañ wax sunu borom jéggal leen bàkkaar yu mag yi ak bàkkaar yu ndaw yi, mooy topp duma leen dara. Bisu Badar ña ko teewoon sunu borom da leen jéggal seeni bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, yu mag ak yu ndaw, topp leen dara. Waaye li ñuy wax foofu mooy saaba yi ni ñu wuteek ñun mooy ñoom bi leen suñu borom ne, waaye wetu wax ne leen seeni bàkkaar yéen yu mag ak yu ndaw yépp jéggal leen, toppatu leen dara, taxul ñu bàyyee ko. Booba leen gën a góorgóorluwaat. Gis nga xeex yi ñu xeexaat ci gannaaw bi, ñaata xeex leen xeexaat ci gannaaw bi, ñaata leen dajaat ci lislaam. Waaye koo xam ne bu doon ñu mel ne ñun, comme yoonu salaam ne la yow toppatu na dara, mbaayal na la, da ngay commencé ah kon man ko toppatuma dara, damay noos rek. Waaye ñoom dégguñu déggin boobu, donte toppatu na benn bàkkaar tam dañoo roy yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ko suñu borom ne jéggal naa la sa bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, téewul mu daan naafila di naafila ba tànk yi fet.
Su di Aïcha ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xanaa yow Yàlla jéggalu sa bakkaar yi njëkk ak yu mujj ngay sonn nii? Mu ne ndax du ma nekk jaam moo xam ne damay sant Yàlla. Mu ne jéggal gi nga xam ne suñu borom jéggal na ma tim ci lay sant Yàlla. Saxaaba yi tim bi ñu jógee Badar ñu ne topp duma leen dara, bakkaar yu mag ak yu ndaw yëpp jéggal naa leen, teewul ci leen gën a góorgóorluwaat, gën a jaamuwaat Yàlla, xam ne dañoo war a jaamu Yàlla. Xam nga jaamu Yàlla dafa am ay façon. Am na ñoo xam ne dañuy jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana rek, am na ñoo xam ne dañuy jaamu ngir ragal sawara, am na ñoo xam ne dañuy jaamu ngir digal gi leen suñu borom digal ñu war a jaamu Yàlla, am na ñoo xam dañoo xam dañoo war a jaamu ñoom di jaamu Yàlla. Comme saxaaba yi dañoo xam ne dañoo war a jaamu Yàlla di jaamu Yàlla rek, waaye bëgg àjjana ak ragal sawara taxul ñuy jaamu Yàlla. Ñu nag lu ci bari dañuy jaamu Yàlla ngir intérêt rek, daanaka ni ñu koy xoole jaamu Yàlla ngir bëgg àjjana rek wala ragal sawara, waaye saxaaba yi weesoo nañ foofu. Ndax comme suñu borom ne leen jéggal naa leen seen bàkkaar ak yu mujj, toppatuma leen dara, mbàyyee naa leen, boobu la gën a mën a góorgóorluwaat ci jaamu Yàlla, xeexaat xeex yu bari jaamu Yàlla ba ku ne jaamu Yàlla ba keroog koy faatu. Kon nga xam ne ñoom àjjana taxu leen a jóg, bu leen àjjana taxu leen a jóg ñu bàyyi nopp na noppalu léegi. Kon njàngale bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu lañu koy déggee. Yonent bu lay jàngal comme moom mu ngay naafi la bay tànkam di fett te suñu borom topp ko dara, yow boo déggee njàngale bi yonent bi da ngaan man kat naa def na moom, waaye comme bu nee la jéggal naa la rek yow nga bàyyeeku, ab jullit du bàyyeeku. Jaamu Yàlla ba keroog ngay faatu rek, xam ne jaamu Yàlla dañoo war a jaamu Yàlla, jaamu Yàlla dañoo war, du cee nag àjjana wala sawara. Ñun nan jaamu rek ngir ndigalul suñu borom la. Suñu borom moo ñu dig def ñu ay jaamam, te nee na bindu mënti rek jinne lu may ñu jaamu ko, ñun jaamu rek mooy suñu wàll. Waaye àjjana ak sawara mbirum suñu borom la, moom bu ko neexee ku mu neex mu yóbbul ko àjjana wala mu nekk sawara, loolu mbirum la, coobare lay jëfee, lu ko ci neex la ñuy def rek. Waaye ñun daal li ñu war mooy nañ jaamu ji rek, nan jaamu Yàlla ba léegi fu nu mu def rek baax na. Waaye jaamu Yàlla ngir àjjana wala sawara, ab jullit pas-pas war naa weesu foofu. Saaba yi foofu lañ tolloon. Mu ne la xaasawul xayri siab fii sawi dayri siab waxum man usun xitaab safurti fi ahimami. Nee na daje naag borom yiw ya di ay saxaaba, daje nañoo way lor ya, maanaam muy yëfar yi ñi nga xam ne dinañoo jafee wëlbati. Nee na saxaaba yi kenn ku ne da ngaa meloon nekk gaynde gu mer te di borom yëkkati ku imma, maanaam yiite ju kawe lañu amoon. Himma li koy wax mooy doo soxla lu may suñu borom rek. Mais bi ñu daje yëfar dañoo meloon ay gaynde yu mer ba pare yëkkati ko himma. Himma ni ma ko waxee mooy nga xam ne mbir mu jaamu Yàlla di sa mbir rek, doo soxla lu may suñu borom. Himma jooyu foofu la nit ñi rawante. Maanaam yow li am soxla ci àdduna mooy da ngay def lépp looy def nga def ko mu rek jaamu Yàlla rek. Liggéey booy def moom, liggéey bi ñuy def nii, booy liggéey da nga am pas-pasu jaamu Yàlla, li ma ci amee ma dee del ko suñu borom. Booy lekk nga am pas-pasu naa dëgër ba mën a jaamu Yàlla. Lépp loo def ci àdduna da nga ci am yéene mu doon ak jaamu Yàlla, bu ko dee lépp suñu borom da la koy soppil mu di jaamu Yàlla. Kon nit ab jullit warut a dem ak neen. Boo xëyee di liggéey, moo xam boutique wala loo mën di def rek, neel lii naa ci am pas-pasu mu doon ak jaamu Yàlla, lu ma ci jëlee ma delloo ko suñu borom. Boo ko defee lépp rek da la koy defal ak jaamu Yàlla. Booy lekk nga bañ a yem ci neexaayu lekk gi rek, nga am pas-pasu lekk ba dëgëru ba mën a jaamu Yàlla. Booy nelaw nga am pas-pas bu ma nelawee ba mën a yeew ba amaat kattan nga mën a jaamu Yàlla. Kon sa lépp sa dund la koy soppi mu di jaamu Yàlla. Kon sa dund bi lépp boo bëggee mu nekk jaamu Yàlla, lépp loo def rek yéene ko mu di jaamu Yàlla. Kon sa dund lépp innamal a'maalu binniyaat, jëf yëpp mu ngi takku ci yéene. Kon booy xëy di liggéey wala ngay jaay wala ngay jëndi, lépp loo def jéem koo sell def ko jaamu Yàlla, bu ko def lépp suñu borom ay tuyaaba la koy fay. Waaye boo demee nga xam ne da nga ko def jëmmi xaada yi comme ni ñu koy defee nii rek, xëy wàcc xëy wàcc, yéene woo ci dara, xëy na nga am ci, boo jaayee mën nga am xaalis rek, waaye jaamu Yàlla gi nga doo ko ci am. Kon nañuy am pas-pas lépp lu ñuy def rek ñu def ko jaamu Yàlla, bu ko def lépp suñu borom di ñu ko fay tuyaaba. Mu ne tanaasawul mawta maha wal kul minhum sajjuha yabqi liqaa yusraha li hubbi mayal xumami. Mu ne xëccoonte nañ deega, maanaam saaba yi dañ doon xëccoonte ngir dee, kenn dellutu gannaaw. Nee na ñëpp ci ñoom ay jàmbaar lañ. Léegi li ñu sàkku daal mooy dajeeg noonu ba wala ñu daaneel la, ngir lan? Ngir sopp maayal xumam ki nga xam ne mooy far njàqare, muy sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nga xam ne ñu daal di jàkkaarloo dañuy mel ne dañuy xëccante ku ne bëgg a dee, ñëpp ay jàmbaar la. Nee na daal li ñuy sàkku mooy dajeeg noonu ba faat ko wala ñoom ñu faat ko rek, maanaam mu faate wala ñu faat ko rek, ngir lan? Sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek. Mu ne waxaatuloo man xad naha mustafi mustafaha xatal xubaaru sottaha bana jabaani wakami. Mu ne ñi xeexante ak ñi nga xam ne tàggee na leen aji ramu ramu way ramu ñi, maanaam Yéefar yi avant ñuy xeex ci maanaam kiimaan kiimtaan yi nga xam ne suñu borom defal yoon sallallahu alayhi wasallam, avant xeex bay commencé, yéefar bu ne wax na ne fii kii fii lay faatoo, diw fii lay faatoo, diw fii lay faatoo, nga xam ne tàggi na avant ñuy faatoo. Loolu ay kiimaan loo xam ne suñu borom moo ko jagle loon mu def noonu, nga xam ne avant ñuy xeex rek kenn ku ne xam ne fa muy faatoo, place bi diwoo fi faatoo, place diw fi faatoo, te ba xeex ba sottee tim na mu ko waxee sallallahu alayhi wasallam noonu la demee. Mu ne moo tax mu ne xeexante na ñi nga xam ne tàggee na leen, yoon sallam mooy ramu mooy ramu way di, mu ne tàgg leen nga xam ne mooy ramu ramu ba nga xam ne pënd ba jolli na ci diggante ni mu ko waxee la jabaanin wa kamin, diggante ab ragal ak ku ñeme. Comme ni ñu ko waxee léegi, yéefar buy xeex day bëgg a dellu këram, moo tax day faaw day ragal. Jullit moom day yemale deeg dellu dee ak rey ak ñu rey ko la yemale. Moo tax ñoom ñaar seen xeex mooy diggante ku ñeme ak ku ragal. Mu ne suma naa mina sama xaylun wa jundun asuma ila raisin kurama bisram bi xayr wa kami. Mu ne mu dëgmal si jóge ci asamaan ay fas ak bu kuréel boo xam ne bu màgg la jëm ci kilifa way tedd ñi mu yoon bi sallallahu alayhi wasallam bisram bi xayr wa kami mooy ab mbégte moomul fu mu yem. Mooy suñ borom ndimbal lim diggoon yoon bi sallallahu alayhi wasallam, ay malaayka lay wàcce woon, malaayka ñoo ñëwoon ngir jàppale waa Badar. Jibril moo la jiitoon, waaye mu mi ngi koy leeral fi mu ne amadohu rabbul anam bi jundi imlaaki naysam li haddadin laa li am ardo sawi taasumi. Mu ne suñu borom tëbb na ko ci ay kuréel boo xam ne ay malaayka la, waaye nag ngir bari lim, waaye du pour xeex. Malaaka yi dañoo ñëwoon Badar ngir bari limu jullit yi. Xam nga comme jullit néew nañ, bu malaaka yi ñëwee lu mat 1000 moo njëkk a ñëw, ñu koy dolli ba 5000 pour bu leen yéefari séenee xam ne ñii kuréel bu bari lan, parce que ñoom xamewoon malaaka yi nit ñi pour ñu ragal, waaye malaaka yi ñëwoon pour xeex. Xam nga mel ne malaaka rek xajul ci yéefar yëpp, waaye dañu ñëwoon ngir dalal jullit rek moo leen indiwoon, waaye du pour xeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum.